Jëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, tey fekk si nañ sëtub Sëñ Touba, waaye sëtub Mamor Diarra Mbacke, muy Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Junior. Tey ñu bëri jàppoon nañ ne màggal gi Sonko bu fekkoon bàyyi nañ ko ca kaso ba, kër jëmm ji lay dal. Mu ne ma Sonko téye nañ ko ba màggal gi jàll, mais am na ci loo xamante ni kaay ma leeral la ko, ndax libération Ousmane Sonko ñu ko bëgg jamono ji bëri na. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu bàyyee Cheikh Bara Ndiaye, am na yeneen wax joo xamante ni judduwaat na ci suuf. Danañ ci laaj sëriñ bi andi ci ay leeral, danañ ko laaj moom ak ay ganam nan lañ dundee màggalu Tuubaa gi nga xamante ni jàll na. Mais laata loolu, nañ bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Junior.
Sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Qaala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa diinil haq liyuzhirahu ala diini kulli wa kafa billahi shahida. Man yuti'i llaha wa rasulahu faqad rushida wa man ya'su anha faqad hawa wa farrata wa dalla dalalan baida. Wa na'uuzu billahi min kulli sharrin wa suu wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi muhammadin rasulullahi nabiyan wa rasulan alayhi afdalu salaati wa xayru salaam. Bokk yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, sant Aseyxul Xaddim, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di leen jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy jëmmi Sëñ Tuubaa ci kaw suuf. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem xalifa généraux yi ci réew mi yëpp. Kenn ku ne jataayu maamam jëm tooge, suñu boroom kàttanal ko ba yéene ji nga xam ne moom la am ci liggéeyal ko maamam, suñu boroom may ko mu def lu kawe njortam te ànd ko mbooleem taalibey maamam. Di leen nuyu itam yéen ñi nga xam ne yéenay waa Impro, nga xam ne ku leen xam-xam leen ak man, xam ne saa yu may génn ci réseaux sociaux yi ñaar yi fii lay doon. Loolu nag li ko waral mooy seen taxawaay bu rafet ak jàpp gu ñu Yàlla boole. Ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa seen site internet bi, Yàlla na ko suñ boroom yëkkati ba mu bokk ci site internet yi nga xam ne ñoom la ñu gën a ràññee ci réew mi ak bitim réew. Ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di nuyu nag sëñ Midun ci kóllëre gi nga xam ne seq nañ ko ba saa yu ñu màggalee ba pare rek mu ñëw def ak nii man ci jataay bi. Màggal yi yëpp nii lay demee. Waaye di ndokkeel gan ñi nga xam ne teewoon nañ ci bis bi yëpp, di ñaan suñu boroom tànk yi ñu ñëw ñu delluwaat ci jàmm. Waaye di ñaawlu bu baax a baax taxawaayu président Macky Sall, ndax gis nañ ne bari naa ci ay mbokki taalibe yoo xam ne dañ daan jóge ba bitim réew ñëw màggal ak man. Gis naa jafe-jafe yim ci dugal seen liste boobu. Ñoo ngi ñaawlu bu baax a baax taxawaayam. Njiitum réew nag dafa am jataay bu am solo bu ci Cheikh Sidi Makhtar defoon, te moom président Macky Sall ci boppam moom la ko dénkoon. Daf koo dénkoon ne ko bu la Yàlla jiitalee ci am réew, dangay nangoo wuti, nangoo am, nangu koo séddale tey mujj am. Kon nag ñoo ngi koy fàttaliwaat bu baax ne taxawaayu njiitum réew, kàddu yooyu rekk ko tënk, te loolu la ñuy xaar ci moom. Waaw, kon nag ñu ngi ñaawlu daal doxin wi nga xam ne seetlu nañ ko ak injustice bu bari bi nga xam ne seetlu nañ ko ci réew mi. Xëy na dañuy nuyoo rek, waaye buñ jàllee ci biir waxtaan wi danañ gën a détaillé lu baree baree bari, ndax man injustice moom dama ko bañ rek.
Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Junior, tey boo xoolee dëkk bu sell bi di Touba, ñu bëri dañuy wax naan sëñ bi fi mu féete nëbbu ko ba tax na dafa sax ut bracelet bu Pastef di ko takk. Ngay borom baatin, di borom xam-xam, tey Sonko nekk gee mu nekk ca kaso ba, lan nga jàpp ni moo ko fa mën a jëlee en tant que borom xam-xam?
Waaw, maa ngi lay jaajëfal bu baax ci kàddu yu am solo yooyu nga wax, muy loolu nga ma seereel te ñëpp seereel ma ko. Ku ma xam-xam ne Seydina Ousmane moom Ci sama xol bi laa ko dugal. Loolu la Yàlla dogal ci man. Te pourtant sama kilifa, boo xoolee moo tax bu ma gisee sax gone Pastef yi ñu ci bari di critiquer suñ mag ñi, ay ree damay jàpp, ndax xëy na rapport bi nga xam ne moom la gone di yëg ak fi gone di dem fépp ak li gone di xam, mag ñi mënuñoo xam loolu. Daanaka loolu tamit dafa jar ñu bàyyi ko xel. Mën naa ne sama waajur ku bëgg Macky Sall la, waaye man Macky Sall rek a ma soof.
Lu tax Macky Sall soof la?
May ma tuuti ma.
Déet, mais Macky Sall ma soof, loolu lu tax mu soof la?
Waaw, bëggoon naa ko jamono ji may nekk ci daara ji, nekk ab donga. Waaye Macky Sall, damaa seetlu ne depuis 2012 bi mu ñëwee ci réew mi ba léegi, injustice bi dafa bari, te aussi lépp ci jaay doole la ko teg. Te aussi Macky Sall tamit dafa war a nekk tuuti intellectuel. Xam nga intellectuel tey buñ la doon firil baat bi ci wolof, dan naan la mooy ki nga xam ne fi mu waroon a jëfandikoo dooleem, xelam la fay jëfandikoo. Dañoo seetlu na nag ak président Macky Sall, fu ci nekk rek doole la fay jëfandikoo, ndax tey ji boo seetloo diggam ak ki nga xam ne mooy Seydina Ousmane, ni mu ci doxee, buñ jëlee ak naafeq ak yooyu yëpp tegee ko na le, ndax doxin wu ñaaw la. Ndax tey jamono ji ni mu yëngoo nii, bu ko neexoon lépp balaa suba ci midi lépp dalaat. Te aussi bu fekkee ne nit ki dañ laa fal président de la République, jël suñu kaaraangeeg suñu lépp dénk la, loolu boole doole ji yëpp dénk la. Li ñu séentu ci yow mooy nga empêcher réew mi. Même bu musiba naroon a jóg, nga empêcher ko ba réew mi jàmm rek a fi am. Antoine, gis nañ ne biñ ko indee ci intérieur bi ba léegi, réew mi nekkut ci jàmm. Gis naa ne mi ngi jéem a créer ay baati terroriste yu ni mel. Ah, ñun nag, ni ma koy waxee gone Pastef yi rek, dañuy sant bu baax a baax suñu armée nationale, ndax itam aar nañ réew mi ba Sénégal moom, ginnaaw mag ñu baax ñi, bëgg gun bëggoon yonente bi, doon xeeñcu mbiram, jaamu Yàlla nan fi jaamu nan fi Yàlla lu toll ni ay terroriste ak yu mel noonu, suñ borom musal na ci, musal nañu ci àdduna ak àllaaxira. Kon boo seetee rek baat yooyu ñuy créer ñoom, li ko sabab rek mooy bëgg fun jafandu ba mën a dàq élection yi. Te loolu nag duñ ko fi nangoo tey, duñ ko fi nangoo ëllëg. Élection yi 2024 lay doon. Seydina Ousmane it day bokk. Nan ko génne ci hôpital bee mu nekk, mu ñibbiwaat këram. Nit ñi namm nan ko lool. Man fi mu nekk nii namm naa lool Seydina Ousmane mu delluwaat ci terrain bi, delluwaat ci seen partisans yi ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy kuréeli Pastef yi. Bu ko defee ñu waajal 2024, tàmbali ci télévision yi ak site internet yi, teg débat yi, ñu waxtaan ci technique. Bu ko defee kenn ku ne génne sa programme. Loolu la réew mi namm te loolu la réew mi laaj. Bu ko defee ay élection sax xeeñ. Waaw, loolu la ñuy sàkku ci président Macky Sall, mu bàyyi réew mi nga xam ne dañ ko ko dénk, mu jël ay nit fal leen ñuy caaxaanee réew mi di ko fowee. Ndax itam Sénégal lim ëppalee woon yeneen réew yi mooy suñuy kilifa. Lii xew nag, kilifa ñaar rek la ci man, muy rafet ci wala nga ñaaw ci. Attention, su ma ko waxee nag jubluwuma ci suñu xalifa général yi. Man duma analyser xalifa général, ndax bu dee Cheikh Mouhamadoul Mountakha mooy jëmmi Sëñ Tuubaa, du ma ko waxtaane lu dut li ma xam ci téerey sëriñ bi. Bu dee Sëriñ Mbay Sy Mansour mooy jëmmi Cheikh Sidil Hadji Malick, du ma ko waxtaane. Bu dee sëñ Maay Ñas mooy jëmmi Cheikh al Islam, du ma ko waxtaane. Ñooñ du ma leen waxtaane. C'est-à-dire fi may waxe mooy sama moroom yi nekk ci dëkk bi, jël gor soo xam ne dañ koo tooñ début ba fin, di ko jàbbaliise, ñu koy teg lu metti. Ñooñu laa jubloo waxal. Li ma leen jubloo wax nag mooy ñu xam ne mbirum Seydina Ousmane moom danga ciy ñaaw wala nga rafet ci. Waaw, loolu rekk ci am, ndax man gëm naa ne Seydina Ousmane Yàlla am na lu mu ko may, ndax ku mën a toog lu ëpp un mois lekkoo naanoo ba noppi continuer di dund. Gëm naa ne wa iz yamkuru bika llasiina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullaahu wallaahu xayrul maakiriina.
Loolu tàmbali naa koo gis ci moom. Ndax du gëm naa ne bu doon mën a leneen la ñuy wax. Kon nag li fi des nañ ko rafetal. Su ko defee delloo siwaat xel yi te xam ne la woon woon ni na. Mënoo nag di nax aw askan ban yeewu nga ne force da nga continuer nax googu. Dëgg la, maa ngi ko doon wax sax, xam nga fii ba bitim réew, daanaka réew moo ci dem, xëy na na muy doxe am na ay tappale yu nekk ci biir, waaye loolu ñoom ñoo koy xam si seen biir. Buñ demee ba yëg ne askan wi yeewu nan, ñoom dañuy sanctionné, daa di tourner la page, defaraat seen toogaay. Léegi nag Sénégal li fi tàmbalee xew mooy di def sag maa tey, askan wi xam nga ne comprendre nañ li ngay def, nga ne force da nga ko def. Xëy na buñ duggoon ci dossier yéen tegal Ousmane, da nga xam ne dañ koo tooñ. Kon franchement dañoo war a bàyyi seen caaxaan yi ñuy def ak seen fomi. Waaw, dañ leen a dénk réew mi rek, waaye Seydina Ousmane du seen morom.
Sëriñ bi, ñu ñëw ci côté baatin, parce que ku ne sëriñ Cheikh Mbacke Gaindé Junior xam ne Yàlla dogal na ay jamono nekkoon na Mbuur. Mbuur façon kéemtaan gu nekk def nga ko fa. Nit feebar na bañ jàpp ne kii bakkanam day rot, ñu andil la ko nga faj ko mu wér. Nit seytaane wala jinne jàpp na ko ba tàyyi, ñu andil la ko nga faj ko ba mu wér. Yaakaar naa Mbuur li ëpp ci jeunes yi fa tukki ca jamono 2011 jàpp jëm 2012, ñu bëree bëri ci sa loxo bi lañ jaaree. Xam nañ ne kon Yàlla daf la dénk baatin te daf la dénk secret. Mais sëñ bi, am na sëriñ soo xamante ni dañuy ramli, ñii di teg kurus di ci làmbu di xool di xam yaay kan. Bëggoon naa xam ban xeetu seet ngay seet, parce que tamit toujours li ngay wax nit ki na nga ko koy waxee noonu lay demee. Ban xeetu seet la sëñ Cheikh Mbacke Gaindé Junior di seet?
Waaw, man nag xeeti seet yi may def moom bari na. Ça dépend rek ci nit ki nga xam ne woo na la di seetlu. Man daanaka seet yi may def moom, am na ñoo xam dañu woote nga seetal leen directement, am ñoo xam dañu woote may la ay 30 minutes nga xoolal leen ñu woowaat la, am ñoo xam ne dañu taamu li ñuy wax listixaar. D'ailleurs sax boo xoolee mbirum Seydina Ousmane bokk na ci li gën a tax ma sóobu ci. Dama bi ma déggee ñuy def ay sondage, man damaa def sama sondage ci baatin, maanaam ci seet daal. Awma baatin nag, noonu laa la ko mën a waxee rek, xam nga réew mi moom neexut. Bi ma xoolee gis naa Seydina Ousmane mu taxaw ci fu kawe kawe kawe, ndox mi ndox mu baree baree bare di wàcc Sénégal. Loolu nag li muy firndeel mooy bis bu ñu taxawee dëggal suñ bopp ba suñ boroom jox ko réew mi, réew mi fa lay jaaree naat ba faw. Kon damay waxaale foofu entre parenthèse di wax ak gone yi nga xam ne ñoo wan réew mi ginnaaw di dem di jël gaal gi, jël seen nafsu jébbal ko Barcelone wala Barsaq. Ma leen di wax ne loolu nan ko bàyyi. Mënuñoo nekk ci benn combat di ci xeex ba mu des ay weer ngeen wan xeex bi ginnaaw. Fi mu ne xeex bi bokk na ci li gën a tax mu xaw a sooxe. État bi dafa bari bàyyi ba gone yi sóobu ci yoonu gaal yi, mu soog a dem jëli Ousmane Sonko. Donc kon gone yi li ma leen wax mooy nan bàyyi li ñuy def te toog ci réew mi, tan continuer combat bi pacifiquement. Waaw, Macky Sall rapport force la xam. Na nit ñi wàcc ci mbedd yi, nan organiser wu wàcc ci mbedd mi pacifiquement, bañ a yàq, bañ a taal. Nan mat ay millions, yaa ngi dégg, wàcc ci mbedd mi, bañ a yàq, bañ a taal, ñu libéré gor si nga xam ne ñoom dañoo dem complot ko, tegal ko ay dossier, te benn dossier boo xam ne am nan ci lan ci loon wër amut. Kon nag yi ñuy jafandu nan ko bàyyi. Pour wax la ne la rek li tax ñu gën cee sonn ginnaaw ban xoolee ak jubam ak ay jaar-jaaram ci fi mu jaar ci impôt et domaine, am fa 15 at, ñu rajje ko mu génn tàllal loxoom diirub 15 ans, nga ne ku mën a gis 15 bu ma lekkal nit wala ma lekkal nit ger na nga génn. Boobaak léegi nag ñi génn gun ñëpp li ñu témoye mooy man kat séqoon na ma ak moom, yëkkati alal di ko jox, mu ne ma lii bul ko defati. Kon kooku jàpp naa ne bu ñu ko Yàlla jagleelee, dañoo war a xam li ñu suñu borom may, ñu fonk ko, Respecté ko, jàpp ko, ndax màggal gii keroog rek maa ngi dégg yéene jum ci amoon doon ko wax ba doon woo ki nga xam ne moo jiite woon délégation bi keroog bi ñu ñëwee ci Yewwi Askan Wi, Cheikh nu mu tuddati sax, non, ki jiite woon Yewwi Askan Wi bi ñu ñëw fii ci sëñ bi. Defe naa woowoon na ko fi téléphone, doon ko wax ne ko dama am yéene bu may dem ci màggal gi, comme jógee goo France, boo ñëwee ñu ànd. Kon kooku yaakaar naa amoon na yëg-yëgu teew. Man nag sama xel dafa dal ci moom bu baax a baax a baax, rawatina nag bi nga xamee ne bi mu fi mujjee fii ba waa kër Cheikh Ibra dalal ko, teral ko, mu dem ci fii ci Mbàkke seeti sànca bi. Bi mu delloo Dakar, defe naa addiye ju bari jim fi yónnee, ñëpp ci teg seen bët, ñu jox ko ab barkeelu. Kon gëm naa ne combat bi, incha allahu rabbi, li ma ciy gis chaque jour rek, loolu la ci suñ borom di dogal. Kon nan delloo si xel yi te rafetal, di wax nit ñi nag ne leen man moom maa ngi fi rek te ñëpp laa fi nekkal aussi. Képp koo xam ne nii rek sa yitte mooy ñaan, jàpp naa ne li ñu ci suñ borom may, buñ ko doon séddoog àdduna sax du jeex, waxuma la ak nag Sénégal, waaw.
Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Junior, tey soo nee ñaan, ñenn ñi ne wërsëg, ñu ne wërsëg des koy ñoddi. Am na sax ñoo xamante ni jàpp nañ ne kaaraange moom mooy li war. Mais tey nit ki bëgg aaru, waaye nit ki bëgg am ba tey jii am amam bëggul ko ko yàqal, kookee ban yoon nga mën a jaar ak moom ba dimbali ko?
Waaw, am moom lu ñu protéger la. Bokk na ci nin koy protéger nag mooy nit ki nga fonk di gëstu sa bopp ci wàllu listixaar ak ci wàllu seet. Nga fonk di gëstu sa bopp. Boo gëstoo sa bopp itam ba noppi, nga nangoo sonn ci sa bopp, ndax doomu aadama yi ko Yàlla lëkkaleel dafa bari, ay rawxaan, ay xuddaam yu ci bari daf cee bari ba nga xam ne loolu boo ko comprendre rek da nga xam naka ngay taxawee, ndax wut defe naa metti na. Kon boo wutee ba am nag, na nga aar sa bopp ba li nga am bum génn ci say loxo. Ñun nag Yàlla defal nañu ci sutura bu baax a baax. Yaakaar naa fii ba bitim réew, ba ñi ñi seqal, yaakaar naa amu ci kenn koo xam ne danañ jàkkaarloog moom di sëgg. Te loolu lépp li ñu ko may mooy xam-xam moom dañ koo jàng ban ko waree jàng, maîtriser ko nin ko war a maîtriser, xam yoon wa itam. Loolu moo tax aajo ju ñëw rek xam nan naka la ñuy delloo ci alxuraan ak aaya yan mën a jël, créer ci lan ci bëgg a créer ba am ci liñ ci bëgg. Loolu nag li ñu ko may mooy dañ koo jàng, waaye nag dañoo nekk ci ëtt bi itam, ëtt boo xam ne ay boroomi xam-xam rek a ci nekk, muy suñuy waajur, muy suñuy maam, muy suñuy mag, muy suñuy rakk. Ñoom ñëpp ay boroomi xam-xam nan fa tabaarkàlla, ndax fii moom ku fi ganee àdduna, boo amee 5 at wala 7 rek yaa ngi ca daara ja, ba di ngay amee 20 quelque wala 30 quelque nga soog a ñëw. Kon nag ñun ban jógee ca daara ja yàggut, ndax ay ndaw lan, waaye Yàlla defal nañu nag lépp lu jëm ci wàllu ñaan, xam-xamul asraar. Loolu moom awma yaakaar ne am na ku ma ci sut, wala boog ci mag ñi lay doon, waaye sama génération yaakaar naa daj naa ci loo xam ne sut ma ci dana jafe lool. Te loolu yaakaar naa li koy firndeel mooy ñi may seqal mën nañ koo firnde ci lu baree baree bare, ndax yow xam nga bu baax a baax sama taxawaay ci réew mi, xam nga bu baax a baax ñi ma Yàlla di booleel, ni suñuy mbir di demee. Defe naa bari na ci loo xam ne dara ump la ci. Waaw, kon nag mi ngi noonu. Kon nag loolu la rek, xam-xam dañ koy jàng, boo ko jàngee ba noppi. Yàgg naa koo wax di ko waxaat. Waaw, wa man yaxsu an sikri rahmaani nuxayyid lahu saytaan fa huwa lahu qariinun wa innahum la yasudduuna ani sabili wa yaxsabuuna annahum muhtadun hataa izaa jaa'anaa qaala yaa layta baynii wa baynaka bu'dal mashriqayni. Waaw, te itam boo jëlaatee itam falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahu fi diini wa liyunziru qawmahum izaa raja'uu ilayhim la'allahum yahzaruuna. Waaw, kon nag loolu la ñu suñ boroom sant, dem jàng Li ñu jàng bu ñëwee ñu jariñu ci, jariñu ci. Ci noonu rek laa la ko mën a tënkalee ci gàttal.
Waaw. Tey boo xoolee, wax naa la ko sànq, 2011 diggante 2012 bëri na ndaw ñoo xamante ni ca réew Mbuur fa lañ tukkee, te ñu bëri bi ñuy déposé ñii sa loxo dugal nga ko ci. Su ma nee sa loxo dugal nga ko ci côté baatin, ñu ne Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Junior dafa yor secret tukki, maanaam secret këyit. Mbirum papier tamit bëggoon naa nga ñëw dimbaleen ci ak jaamu Yàlla yi.
Waaw, secret bi, secret yi ma ci yor, yaakaar naa ne liñ ciy jot ci ay témoignages yeeg doy na, ndax bari na koo xam ne nii yàgg naa jóg di sàkk yoonu tukki, làmb ko ci côté bu nekk. Waaye bi ñu suñ borom boolee diir bu gàtt, yaakaar naa ni loolu ñëpp koy seere ci man. Kon nag yaakaar naa ni ma la ko waxee la rek. Secret yi xëy na yu baree baree bari dafa moomut nga koy weer ci site internet yi. D'ailleurs sax fan yi maa ngi waaj a bind téere boo xam ne dama koy jagleel asraar. Bu ma noppee fexe ba mu tasaaroo. Bu ko defee ndaw yi nga xam ne yëpp dañoo bëgg a yëngatu ci wàllu ñaan, ñu mën caa gëstu. Bu ko defee man cee jàng lu baree baree bari. D'ailleurs tàmbali naa ko sax, waaye fi mu nekk nii nag dama koo xaw a arrêté ba jamonoy màggal gi jàll. Waaye bu soobee Yàlla maa ngi ciy bind daal téere boo xam ne bu soobee Yàlla danaa ko génne ci lu yàggul, tasaare ko, fexe ba àdduna bépp ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu ñaan, même ñi nga xam ne nii sax jàng nan alxuraan nekk bitim réew, ndax ñi may woo dafa bari ba nga xam ne daanaka mënoo ñaanal ñëpp. Am na ñoo xam ne xëy na jàng nan alxuraan wala waaye dañoo jàngul lasaraar, te boo jàngee alxuraan jàngoo lasaraar, peut-être buñ la dimbalee ci téere yu ni mel, tasaare ko ba ñëpp jot ci, ba bitim réew ñi nga xam ne jàng nan alxuraan, ñoom buñ ci jotee xëy na buñ ci jàngee lu tuuti rek danañ mën a di taxawu seen bopp ci wàllu ñaan. Nit daal dangaa war a fonk ñett. War ngaa fonk di seet say mbir, di ñaanlu, waaye di saraxe. Loolu ku koy def rek, allah kulli haalin na nga ubbeeku ba faaw.
Sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Junior, des fois nga gis góor ak jigéen nekk ci kër mel ne xaj ak muus, maanaam du ñu soppante nañ war a soppee. Ñenn ñi jàpp ne sax ne am na njëkke wala goro wala kenn ku ca dugal loxoom ba tax jëkkër ak jabar ji daal di bañante. Mais ku bëgg a téye sa jabar ba mu bëgg la ba du la wutale ak kenn, wala nga bëgg a téye sa borom kër mu bëgg la ba du la yemale ak kenn, ban xeetu nopp moo ci gën a wér, maanaam nopp?
Noob de moom am na, xam nga noob dafa bari ay façon. Donte li nga wax noonu nag lu mën a nekk la, waaye xam nga nit ñi ñu ci baree baree bari dañuy takk ay sëy te duñ ko xool, te loolu erreur la. Sëy dafa demee loo xam ne bala nga cee dugg, mën naa ne sax bëgganteeg nit ki mooy li gën a tuuti ci ab sëy, ndax danga koy seet ci bari na koo xam ne suñ boroom ubbi woon na ay buntam, ba mu takkee soxna rek la ay mbiram tëju. Bari na koo xam ne yorutoon dara, waaye ba mu takkee soxna la ay mbiram ubbeeku. Li ko waral nag mooy ay wërsëg day ànd. Wërsëg nag ñëpp ko am, ndax suñ borom moo ne wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Wërsëg mi ngi ci ñëpp. Nit ñi nag leen gën a mënante mooy sabablu nu sa wërsëg rotee ba nga ciy jariñu di ci jariñe. Sëy nag da ciy baax wërsëg yi ànd, rawxaan yi ànd, seen lépp tubaarkàlla ànd. Maanaam mu taxawee sax li ñuy wax chiffre sept da ciy baax. Day taxaw ci ay chiffre. Bu doonee masalan ñaar ñi sëy, bu fekkee ne ñaar ñi dañoo doon suuf ak ndox, xam nga ne sëy boobu day barkeel, day bari wërsëg, lépp lay bari. Mais boo bëggee jël nag ndox ak safara boole leen, du sotti. Waaw, noonu la demee. Moo waral bala ngaa dugg ci yu mel noonu da nga ko war a seet bu baax a baax a baax, ndax nit ñi ci ñeent yooyu lan xaajale ko: ñii dañoo lëkkaloog ndox, ñii lëkkaloog safara, ñii lëkkaloog ngelaw, ñii lëkkaloog suuf. Léegi nag problème yooyu am ci doomu aadama yi nga xam ne suñ borom moo leen kii noonu, boo bëggee di laqad xalaqnal insaana fii kabadin, boo bëggee suñ borom coono yooyu nga xam ne ci la bind nit ñi, yow coono yooyu boo ko dee dajit, li waykat bi naan nattu baax na waaye bu mu yàgg, bañ a yàgg da ciy baax. Kon day aajo daal Yooyu yëpp ci loolu lay aju rek. Ndax nit mën nga koo takk, seeni rawxaan du déggoo. Mën naa doon def def, waaye rawxaan yi bu déggoowut itam, faaw fu ngeen toll ci werante ngeen di dëkk ci kii. Am na ñoo xam ne itam léegi comme li xew, xam nga dafa am ñoo xam ne comme seeni maam dañoo juddoo woon ci nun koy waxee ci village yi, daan samp ay xàmbak ne yoroon ay rab ak yu mel noonu. Yow nga juddu nekk tubaab bu ñuul, jël yooyu yëpp sànni ci àll ba. Yooyu tamit souvent dañu bàyyi xel nit ñi, te ñu baree baree bari loolu duñ ci bàyyi xel. Léegi nag yu mel noonu bari na ñu tardé ñoo xam ne yu mel noonu leen di tardeel. Say mbiri maam wàcc ci sëtam wala mu wàcc ci doomam te doo ko xam, nga nekk ba bitim réew wala Amérique, yooyu jàpp la di la fitnaal. Daal nit daal da ngaa war di, moo tax yooyu yëpp boo delloo ci baat bi ma la wax rek mooy tënk waxtaan wi lépp daal. Da ngaa war a fonk di gëstu sa bopp, di seetlu, di listixaarlu, di saraxe, di ñaan, di ñaanlu, di jëfandikoo ñaan aussi. Bari na ñoo xam ne fii ba Amérique dañuy sàkku ay ñaan, sonn ci lool ndeysaan ba am ko, daal di koy jël teg nale. Xam nga bari na ñuy def noonu, te loolu àndandoo yu tàng rek a koy yóbbee nit. Waaw, nga xam mën ngaa sonn ci ñaan, financé ci sa alal, daj ci lu ne, nga sonn ci ba jot ci, au lieu que nga jëfandikoo ko, nga jël ko teg ko nale. Kon daal nit ñi ñu ngi leen di soññ bu baax a baax ci ñu xam ne suñ borom moo bindee doomu aadama noo xam ne ku bëgg say mbir di jëm ci kanam, faaw nga sonn ci sa bopp ci jamono bu nekk nag. Waaw, noonu la demee.
Sëñ bi, dañ daan gis ne boo xoolee Mbuur li ko wër, daanaka sëriñ yi séeréer sa ñoo ca ëpp. Des fois séeréer si da nga daan gis ku jël nit di ko faj rab, faj ko ba jàpp ne wér na, rab ya jékki-jékki ñëwaat. Mais dañoo gis des fois nit da daan sax dof bañ koy takk, buñ ko andee sa kër nga ne nañ ko tekki, wala nit rab yi di ko jàpp di ko defloo naka sudul noonu, buñ ko andee sa kër nga téye ko fa ab diir, soo ko bàyyee mu tàggale ko ak loolu. Am na côté boo xamante ni yaa ngi fay jaar rab, te yaakaar naa rab ñëwewu la te yebu la, parce que def nga ci ay résultats li ci ëpp sax ci zone séeréer si nga xamante ni loolu moom lañ leen xamee, ci nga ëpp loo ko fa daan liggéey en tant que sëtu Sëñ Tuubaa. Rab tamit bëgg naa nga ñëwoon ñu ci andi ci leeral.
Waaw, en tant que sëtub Sëñ Tuubaa moom, li muy man rek mooy jël lépp delloo ko ci alxuraan. Man samay ñaan ak samay lépp ci alxuraan laa koy delloo. Kon Mbuur moom sama dëkk la, loolu ñëpp xam nañ ko. Mais man ab jullit daal duma ko digal mu dem ci di jëfandikoo yu ñuul ngir ay jafe-jafe àddunaam. Alxuraan suñ borom daf ñu ko wàcce ngir ñu jariñoo ko. Man nag borom xel yi laay waxal, ah, borom xel yi. Waaw, yafalu maa yasaaw. Walla yafalu maa yasaaw. Waaw, mi ngi noonu. Li xaw min yatafakkaruun, li xaw min yaskuruuna, li xaw min yaqiluuna, yàgg naa ko wax. Waaw, alxuraan ci boppam mooy wax yàlla yi nga xam ne moo gën a tedd ci bépp wax bu nit di wax, wala bépp wax bu mbindeef sax di wax. Te alxuraan borom xel yi lay waxal. Kon man samay wax yépp borom xel yi laay waxal, loolu tamit na leer. Kon li may wax foofu rek mooy man moom samay ñaan lépp ci waxi suñ borom yooyu laa koy delloo. Alxuraan lépp a ngi ci. Waaw, alxuraan bàyyiwut dara. Waaw, bépp aajo booy wër, boo delloo ci alxuraan, sa xam-xama ci àgg wala sa xam-xam bañ caa àgg. Waaye amul lenn looy aajowoo ci sa àdduna te boo delloo ci alxuraan doo ko fa fekk. Kon man boo seetee li tax nit ñi gën maa ràññee, gën maa xam, mooy sama lépp ci alxuraan laa koy delloo. Te alxuraan nag bu jàppee du bàyyi. Gaa yi boo demee ñu defal lu ñuul tamit, mën nañoo def lu ñuul nga def nga gis ko fa saase, waaye da nga koy ñàkkaan nag fa saasa. Lu ñuul noonu la demee, tàkk-tàkkal mboob la rek, dégg nga, du yàgg. Te aussi suñ borom gërëmu ko. Waaw, suñ borom gërëmut loolu. Suñ borom daf ñoo wàcceel téere ngir ñu jariñoo ko. Waaw. Waaw, boo xoolee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak i saabaam, seen lépp dañ koo delloo woon ci suñ borom. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam alxuraan la ñu joxoñ ak i addisam. Waaw, suñu yaakaar Seexul Xaddim alxuraan la ñuy joxoñ ak yonent bi ak xasidaam yi nga xam ne yonent bi la ci tagg ak ay sahabaam. Kon nag nan delloo lépp ci alxuraan. Buñ ko ci delloo rek, amul benn aajo bu nit di aajo. Yow saa yoo ñëwee ci sama kër gi màggal, da nga gis gan ñi nin fii mel. Te ñoo ñëpp, waaw, te ñoo ñëpp lu ci baree baree bari xëy na Du suñ borom dañoo booleeg mbokk wala dara. Lii ma yëngu muy wàllu ñaan, ci lañu suñ borom boole.
Am na ñu màggal sax ñoo xamante ni duñu ay jullit.
Waaw, mi ngi noonu pour wax la.
Parce que kër gi gis naa fi benn waay joo xamante ni mën naa ne boobu ba léegi mi ngi laxasaayu nekk ci waañ wi. Bi ma ko laajee dane ma du ma jullit, waaye sëñ bi dafa am fu mu jaar ak man, moo tax ma jógee Europe màggal si.
Ñaanal ko nag mu tuub, ndax damaa bëgg mu tuub balaa dellu.
Ah, boo ko bëggee rek mu am.
Damaa bëgg mu tuub balaa dellu. Ndax itam lislaam moom, yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy ngën gi mbindeef. Mooy yonente Yàlla bi nga xam ne soo gëmee Yàlla te gëmoo ko, gëm googu nga gëm daanaka dadut am njariñ. Sëñ Tuubaa am na muy dem ci géej gi, ci gaal gi, ba mag moomu bi fekk ko fa, sàkku ci moom mu laabire ko. Bokk na ci kàddu yim ko dénkoon mooy gëm Yàlla, gëm yonente bi, delloo lépp ci Yàlla ak yonente bi. Ndax boo gëmee Yàlla te gëmoo yonente bi, gëm boobu nga gëm Yàlla, Yàlla du la ci sant, du la ci gërëm, te du am njariñ mukk, du am benn jeexantal ci sa diggante ak suñu borom. Kon gëm Yàlla la koy firndeel ak di ko dëggal mooy yonenteem bii nga xam ne moom la tànn muy alayhi salaatu wassalaam, nga gëm ko, gëm ay saxaabaam, gëm wàlliwu Yàlla yi, maanaam ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah. Maanaam suñ borom ci boppam sax, moom mi sàkk yonente bi day julli ci moom. Yaakaar naa loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam rekk ko am. Waaw, te Seexul Xaddim dafa fonkoon yonente bi ba nga xam ne am na fu muy waxee ne ci xasida yi, bu gisoon yonente bi salaay salaam jël tànkam nar koo teg ci ak dikk, moom Seexul Xaddim dana jël ab lexam laytaaye ko digg googu yonente bi salaay salaam joggi ci ab lexam, digg bënn ba sar. Kon foofu la cofeel mën a yem. Kon man damay bëgg képp ku ma bëgg te sopp ma. Gis naa ne nag bari naa ñu ma bëgg lool, wax dëgg Yàlla, loolu maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Waaye damay bëgg rek képp ku ma bëgg te sopp ma, nga bëggale ma Yàlla, bëggale ma yonente bi, bëggale ma Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu daal maa ngi koy sàkku ci képp ku ma bëgg. Waaye bëgg loo ma wàlliwu Yàlla yépp, bëgg loo ma niti lislaam yépp. Waaw, bëgg daal moom loolooy tax mu am njariñ. Voilà.
Waaw, loolooy mbëggeel sax.
Ok.
Mbacke Balla, gis naa ne Touba tamit dëkk bi, wax dëgg Yàlla, commerçant yi, surtout marché yi fi nekk, boutiquier yu mag yi, am na ci ñoo xamante ni yàgg nga cee dugal sa loxo. Ñu ne sëñ bi Bayre Njaay Yàlla da ko may, waaye ñu ne sëñ bi taal nit, parce que gis naa ko bëri xaalis loolu ci dëkk bi. Bi ñu waxtaanee mu ne ma sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Junior, ba ma koy xam mënumaa amal sama bopp 100 francs, ba ma ko xamee tey bokk naa ci ñi ëpp alal ci dëkk bi. Sirru secret xaalis tamit ak taal nit, surtout kuy yëngu ci wàllum njaay, Yàlla am na lu mu la ci may.
Waaw, loolu de moom nag waam dafa bokk ci xeeti secret yi nga xam ne moom la njëkk gëstu. Yooyu moom yaakaar naa ne ba may nekk ca daara ja sax, nga xam ne soo booguma ci yëngatu yi bu wér a wér a wér, yaakaar naa yàgg naa koo def. Moo tax boo xoolee 98 bi ñu ganee àdduna ba léegi, yaakaar naa fii ñu toll ci ay at nga xam ne ay tuut tànk lan, waaye teraanga ji ñu suñ borom defal, nga xam ne dara waralu ko lu dut ñooñu ñu Yàlla di booleel. Ñoom itam nag mu am ay gor lool, wax dëgg Yàlla tamit mu am ay gor lool yoo xam ne nit ñi nag dañoo bari ay nit ñu wutee leen. Am na ñoo xam ne da nga leen di ñaanal ñu jàpp la bu baax a baax a baax. Am ñoo xam da nga leen di ñaanal ñu tàkk daal di jafe nag. Mais nag buñ demee ba jafe-jafe ñëwaat rek ñu tàmbalee feeñu, ah sëñ bi man kat gëj na maa woote, numéro bee ma réeroon, et cetera. Waaw, xam nga rek li naan deret dafa fort, c'est-à-dire boo xoolee doxinu réew mi sax yooyu da ciy feeñ. Mais ñun waruñoo toppante. Waaw, ñun kilifa du toppante. Du tee li ñu tax a exister, ñu xam ko te fonk ko, muy bañ a toppante. Te képp koo xam ne am nga aajo ci ñun, ñu taxaw ci nan ci war a taxawee. Ndax nit tamit doo xool nam la jàppe, mais yow da ngay jéem a xool nag ni ngay jàppe nit ñi. Waaw, ndax nit booy xool nam la jàppe te xooloo yow ni nga ko war a jàppe, Njuumte day bari te jafe-jafe day daal di bari. Waaw, kon nag defe naa sama digganteeg bu ma nee commerçant yi sax damay xaw a tëj sama bopp ndax day tuuti. Ndax man yaakaar naa ne fi mu nekk nii moom suñ boroom boole na ma ak nit ñi. Boole goo xam ne sant naa ci bu baax Yàlla, sant ci yonent bi, waaye sant ci Seexul Xaddim. Cant goo xam ne lottu naa ci expliquer ko doomu aadama.
Alhamdulilah.
Waaw, sant naa ci Yàlla bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñi ma Yàlla di booleel, yow sax xam nga ci dara. Waaw, kon nag loolu moom nan ko tënk noonu rek.
Ah, ñu gis ne sa kër gi nekk fii ci Touba ak sa kër ga ca Ndakaaru ak sa kër ga ca Mbuur yëpp même décor bi la. Foo dem fauteuil bi na muy nekkee lay nekkee, yenn façon fauteuil yi ñoo ci nekk, waaye foo toog Sëñ Touba moo lay tiim ci kaw. Sa relation ak sëriñ bi gannaaw ba mu nekkee sa maam ba pare, dafa am leneen loo yëgaat lu bokkut ak mbokk gi? Am na leneen loo xamante ni mbirum biir la, loolu tamit bëggoon naa nga am looñ ci cofal sa diggante ku tedd ki.
Waa, ku tedd ki nag de moom mooy sama lépp. Man xam nga Sëñ Tuubaa ci laa am soxna Faati Mbàkke Penda Buya, mooy sama yaay, di sëtub Sëñ Tuubaa ak sëñ bi. Kon man bete bete laa ci. Waaw, kon bete bete laa ci, yaakaar naa ne kon man sama lépp Sëñ Tuubaa la. Waaye li ñu wax jébbal sa bopp àdduna ak alaaxira, bi ma xàmmee ràññee juddoo ci yoonu sëñ bi, dama gëstu sëñ bi, dama gëstu bu baax sëñ bi, xam ne amul moroom fii ci àdduna, amul fi moroom, amul moroom fa ñu jëm. Waaw, loolu dama gëstu Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax ci ay mbindam, ci ay jëfam. Sëñ Tuubaa ay jëfam rek mënee su ko waxtaanee. Ay jëfam weer wii rek xam nga firnde la ci. Waaw, kon ay jëfam mënee su ko waxtaane. Boo delloo ci am mbindam, Sëñ Tuubaa fa mu teg yonent bi, amut ku fa teg yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Cofeel gi mu am ci yonent bi ak ni mu ko bëggi, Sëñ Tuubaa lim bind ci yonent bi ak ay saxaabaam. Moo tax bu ma gisee ku koy diŋet, dama naan yow xeeboo Sëñ Tuubaa, yonent bi nga xeeb. Ndax yonent bi tedd ba suñ borom di julli ci moom, ku jël sa léppam yemale ko ci moom, mais xanaa nag da nga am daraja. Wala teg yonent bi alayhi salaatu wasalaam fenn mënta may kenn daraja. Kon nañu delloo si xel yi ci côté yépp nag, di ko sant rek, di ko sant, sant goo xam ne nii moo tax suñu jaamu Yàlla ak suñu lépp ñun yaakaar gin yaakaar Sëñ Tuubaa moo ñu ëppal importance lépp. Boole gi ñu suñu borom boole ci Sëñ Tuubaa moo ñu ëppal importance lépp. Te nag kenn du ko yaakaar sa yaakaar di tas. Déedéet, kenn du yaakaar Sëñ Tuubaa sa yaakaar di tas. Kon Sénégal nañu xam li nu am. Xëy na danaa tëjee ci politiciens yi.
Politique bi xam naa ne fa la ñuy tëjee, parce que liñ fi amoon ci waxtu yaakaar naa jeex na, te war nañ laa bàyyi tamit nga yegg recevoir gan ñi, ndax boobu léegi gan ñaa ngi toog di la teewlu. Am na ci ñoo xam ne sax dañoo bëgg nga ñaanal leen, yeewi leen ñu dellu bitim réew, ñii dellu ca soow di Ndakaaru. Waaye nañ la bàyyi nga am lenn loo xam mën nga koo wax ci jëmale ko ci politiciens yi, ñenn ñi nga dénk leen ko muy wàllum état bi. Ba tey ñu ne sëñ bi Macky Sall moom lam ŋànk ŋànk na ko te dana dagg, Sonko tamit li mu ŋànk ŋànk na ko te dina dagg. Tey boo doon digal kuy bàyyi, kan moo war a bàyyi?
Macky Sall moo war a bàyyi caaxaan yi muy def, loolu mooy dëgg. Ousmane Sonko ku diiñ la, bu nekkoon ci ay caaxaan du def grève de la faim. Te ci jihaad la nekk, man tuddeewuma ko sax grève de la faim, ci jihaad la nekk. Ndax Xeexal sam réew dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a kawe. Xeex injustice dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a kawe. Te nag parti Pastef bii ñu tas, mënuñ koo tas ci xol yi de. Te parti bi nag, buñ ma déggalee, nan ko tuddee parti pas-pas patriote. Ñu xam ne Pastef pas-pas rek a ci topp. Te nag ñun dañ cee am pas-pas de, dañ cee am pas-pas. Donc ñi jiite réew mi, réew mi wàccoo na ak ñoom. Ndax Macky Sall, élection 2019 yi leerut, te ñoo ngi ko bàyyi mu jiite ñu. Élection 2019 yi, deuxième tour waroon naa am, dara leeru ci, te teewul ñi ngi ko bàyyi mu jiite ñu. La preuve, ñamu demaloon ay élection, quatre candidats yam demaloon élection, amut kenn ku taxaw félicité ko ci victoire. Nan waxante dëgg, nan delloo ci seen xel te bàyyi caaxaan yi. Ousmane Sonko ci réew mi la juddoo, ci réew mi la yaroo, ci réew mi la màgge, ci réew mi la jànge. Réew mee ko fayal am njàngam. Mu jàng set loxo, dugg ci état, liggéey ak état 15 at. Yaa ngi dégg? Gis ne ni ñu yoree réew mi baaxut, njuuj njaaj mi bari na ak sàcc gi. Man xaw ma ne woon ne réew mi am na pétrole, xaw ma woon ne réew mi am na gaz, xaw ma woon ne réew mi am na zircon, xaw ma woon ne réew mi am na diamant, xaw ma woon ne réew mi am na fer, xaw ma woon ne réew mi am na phosphate. Te donc lu fi yàgg la. Politique déguisée bii nag, ñoom ñoo ñëw nëbbuñu lépp, jàpp alalu réew mi di ko paccoo ci seen biir. Ousmane Sonko génn wax ak askan wi li xew ci réew mi ak lu ñu suñ borom jagleel ci ay ressources naturelles. Lii na ci kilifa yi wax. Macky Sall arrière ci lii mu nekk. Lii mu nekk du dëgg, du yoon, ay caaxaan la. Na bàyyi gor si muy fitnaal. Yow bu ma nee la Sonko lu tax ñu tee ko, loo may wax? Man ngaa giiñ nit ki viol ak menacé mort. Adji Sarr lu ñu xaaj ci yóbbu ko ci kaso bi, tëj ko 60 at, lu ñu xaaj ci yar ko, kàcc aw kàccam, ànd ak ay comploteuram ba li fi faatu ci ay bakkan kenn xamul nu mu toll. D'ailleurs fi mu nekk nii ñi ngi waroon a wax ci gone yi nga xam ne ñi ngi songu géej gi di dem, tëluñ ko sax ngir waxi Seydina Ousmane. D'ailleurs tey màggal gi man Dakar safar yi rek daanaa recevoir minimum ay 17 daayira presque chaque jour. Ñii di siyaara si, ñii di def ay safar, ñii di kii. Mais ren daanaka li ma recevoir ci ay daayira sax matut sept daayira.
Lan moo ko waral?
Parce que Sonko moo toll noonu. Loolu il faut que ñu nangu ko. Xol yi neexut, dëkk bi ko mu dëj. Xol yee neexut. Parce que as gor su set wicc nga jël ko tëj ko ci kaso bi ci ay caaxaan. Viol nga ko doon toppee ak menacé mort. Siis bi àtte na ne violé wut, menacé wut de mort. Lan lan bëggati? Lan mooy problème bi instant bi? Mbiram ak Mame Mbaye Niang doonte ay tappale la, mais ma ngi ci yoon. Yoon décidé gut. Mi ngi noonu. Léegi nag luy problème bi? Mbiram ak Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang yow fekk loo xam ne nit ñi débat nañ ko ci télévision yëpp. Yow nga génn dëggal ne am na. Premier ministre Amadou Ba génn dëggal ne am na. Birahim Seck Forum Civil bind ci ab livre. Seydina Ousmane tudd ko rek nga def ko occasion ne lii nañ ko ci wutal dossier. Alors lu andi injustice bi, dangaa woo Seydina Ousmane ci yoon. Muy dem di wuyu nga kar ko di ko sàkkal fu mu jaar. Te procès.
Waaw.
Defe naa xam naa ci ñaar, defe naa am na bu ko ñetteel. Mais audience yi am fële ci nun koy waxeeti sax tribunal. Mais xam naa ci ñaari façon audience yoo xam ne léeg-léegi dañ lay woo audience privée. Kan moo mën a mas a gis fu nu woowee Sonko ci audience privée mu woote? Bin ko fi woowee ci audience privée dafa génn ne ñëpp nan toog.
Man su ma xëyee danaa wuyu ji, na ñëpp toog. Biñ ko fi woowee ci audience publique, kenn ku ne na nga toll ngay jóge. Li war ci moom mooy mu génn woo ay nitam ñu gunge ko. Ñu ne ko appel à l'insurrection, waaw, manifester non autorisé. Réew mi bari tappale. Man daal, man li ma ci bëgg a wax lépp sax, naa bàyyi rek ba màggal gi jàll ba ma noppalu bu baax. Waaye daal kilifa diine yi nan wax ci lii. Waaw, wax ci jot na. Man nag maa ngi toog ak ñi ma ci war a toogal. Maa ngi leen di leeral, doonte nim leeree ci man mënu koo leere noonu ci ñoom. Ndax ñoom ay TFM la ñuy déglu, ay L'Observateur, ay RFM, te ñooñu communication état la ñuy def. Ñooñu communication état la ñuy def, ay Sen TV. Ñoom ñëpp li ma seetlu ci ñoom mooy Walfadjri daal moo fi toogal dëgg. Donc patriote yi nan dem abonné ci Walfadjri ak Pape Alé Niang, te bàyyi seeni théâtre yi ñu may ay 4 millions ak i 5. Nan dem ci Walfadjri ak Pape Alé Niang, ñu abonné fa ay centaine de millions. Loolu mooy dëgg, voilà.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi.
Waaw, ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm. Nga wax ne nag waxtaan wi tey melut nin ko bëggee, waaye coono yee xaw a bari rek. Waaye ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm, di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa ak bés bu tedd bi, suñ borom defal ñëpp tawféex. Ndax liñ fi wax lépp, liñ ci jublu mooy bëgg réew mi delluwaat ci nan ko xamee woon. Ndax foo mën a dem ci àdduna, dañ naan Sénégal réewum teraanga la, réewum jàmm la. Tey amut kenn koo xam ne nii mi ngi bitim réew am fitu indi sa alal investir ko fii Sénégal, ndax am na luy xeeñ loo xam ne bu agsee sa alal mën naa yàqu. Nanu bàyyi jàmbur bi mu dellu këram balaa ñàkk ba kanam, te du ko ci ñàkk sax. Waaye dañuy teel a wax rek li nga xam ne mooy delloo jàmmi réew mi, ndax même bu ci faatu woon, àjjana képp la ci mën a amee, ndax xeexal réewam la ak xeex injustice. Bu ci dundeet, li mën a am mooy 2024 mu jël réew mi, delloo si waat jàmm jën xamee réew mi, waaye génn ressources naturelles yi ak mbooleem àqi askan wi, gone yëpp amum xëy, réew mi delluwaat ci nan ko xamee woon. Waaw, man li situation bi am ci réew mi ñàkkuma arrangé, am naa lépp, waaye nag nan gestu ndaw ñi kam ci la bokk. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Ay co dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Junior waxtaan. Mu nekk waxtaan wu bëri njariñ, nekk waxtaan wu am solo. Jëmm la joo xamante ni borom xam-xam la. Mbokk yi, jëmm ji Sëñ Touba mooy maamam, waaye sëtub Mamor Jaara la, borom saam. Da ngeen dégg waykat ba naan rakk Mamor Jaara, Sëñ Touba Mamor Jaara la bokkal. Jëmm ji nag, fa maamam tegoon yëf ya foofee, ba mu ñëwee foofee la teg li nga xamante ni moom mooy mbiram, muy alxuraan ak gëstu ak li nga xamante ni moom mooy sellal. Màggal gi bu ñëwee ba jàll, dañuy ñëw ci kër gi, am ay waxtaan ak ay leeral yoo xamante ni danañ ko leeral. Bokk na ci bis bi taxawaay bi nga xamante ni gan ñi am nañ ko ci, waaye bokk na ci doxinu réew mi mu andi ci analyse am, waaye bokk na ci li nga xamante ni mooy aajo jàmm ñi, muy wàllum ñaan Yàlla. Dégg ngeen wax ju am solo jim ci wax Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Junior. Ay co numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.